Mbokk yi, asalaamaaleykum. Am ak mbégte dalal leen fii ci ANACIM ci seeni xibaar météo. Di leen xamal ne li gën a fës nemmeeku nañ ko ci suba ba léegi mooy pënd boo xam ni daanaka mi ngi dalee diggante Ndar jëm ba Cap Skirring, waaye nag jaare ko ci Ndakaaru. Ci guddi gi jàpp suba teel ñu gis ni seddaay bi daanaka dina fi desandi ba tey, waaye fi mu nar a gën a fës mooy ci diggante bët gànnaar réew mi jàpp soow réew mi. Ci bëccëg bi ñu gis ni tàngaay bu tar lañu te nar nemmeeku, te tàngaay googu ñoo ngi ko doon nemmeeku fan yëpp, te loolu la ñuy wooyee canicule. Ñu xool mbokk yi suñu nataal image satellitale, ñu gis ni ngelaw loo xam ni ba tey mi ngi jugee ci bët gànnaar réew mi daal di dugg si, ak alizé yi nga xam ni ba tey mi ngi wéy di ñëw ci li nga xam ni moom mooy suñu littoral bi. Waaye nag mu am léeg-léeg ay défilement yoo xam ni mooy ay niir yoo xam ni dinañ jóge ci côté géej bi daal di dugg si ci réew mi. Li muy jur ci température ci guddi gi jàpp suba teel bi, ni ngi leen ko waxee woon sànq, ñu gis ni seddaay bi fii la nar a gën a ne, fii lañ ko nar a gën a yëg. Te loolu diggante Ndar jàpp Louga daañu fa am 18 degré, waaye 19 degré ñu am ko ci diggante Ndakaaru, Thiès jàpp Mbour. Ci bët saalum réew mi mbokk yi, diggante Ziguinchor foofu ñu am fa 20 degré, waaye nag 22 degré ñu am ko ci Kaolack, Sédhiou, ba 23 degré ci Kolda. Bu ñu demee nag ci penku réew mi, diggante Tambacounda jàpp Kédougou, foofu la nar a gën a tàng guddi gi, naa foofu daañu fa am fan 26 degré jàpp 27 degré. Bu ñu demee nag ci penku réew mi, diggante Matam jàpp Bakel, foofu ñu neemaku nañ fa 20 degré jàpp 25 degré. Ci bët gànnaar réew mi, ci Podor ñu am fa 22 degré, waaye ci digg réew mi ñu am fa 20 degré ca Diourbel, 21 degré ca Fatick, 24 degré ci Linguère, nawet naka noonu 25 degré ca Kaffrine. Léegi nag mbokk yi, bu ñu demee ci digg bëccëg bi, nañ leen ko waxee woon, tàngaay bu tar lañ fa nar a nemeeku, ndax boo bi ñu xoolee fii ci Kaffrine daañu fa am 45 degré. Te loolu mbokk yi tàngaay bu tar la boo xam ne ñoo ngi ñaan mbokk yi nga xam ñoo dëkk ci gox yooyu ñu moytandiku bu baax naaj bi, te di faral di naan ndox ndax ñu mën di am hydratation. Bu ñu demee nag ci Ndakaaru moom ñu am fa ba léegi ngelawu alizé bi, ba tax na ñu am fa 20 degré. Ca bët saalum réew mi, Ziguinchor jàpp Sédhiou ñu am fa 30 degré jàpp 37 degré, 30 degré ak ñaar 40 degré ñu am ko diggante Fatick, Kaolack, Kolda jàpp naka noonu ek ci Kédougou. Bu ñu demee nag ci bët gànnaar réew mi, Ndar foofu ñu am fa 40 degré, waaye 37 degré ca Podor. Ci penku réew mi ñu am fa diggante Matam jàpp Bakel 40 degré jàpp 43 degré. Foofu itam ñu nemmeeku fa tàngaay boo xam ni wax dëgg Yàlla xaw na tar tuuti. Digg réew mi moom dina xaw yememaay, ndax daañu nemmeeku 33 degré ci Thiès, waaye 36 degré ca Mbour jàpp Louga, naka noonu Diourbel 38 degré. Mbokk yi, lii moo gënoon fës ci suñu xibaar yi météo. Ñu leen di ñaanal guddi jàmm salaam, di leen ñaan ba tey ngeen woy di ñu topp ci suñu xarale yi yees yi, ndax ngeen mën am li nga xam moom mooy xibaar yi gën a mucc ayib. Jërë ngeen jëf.